Bàkk njaag.
Kutubul xaafi xayni ana soppay Sëriñ Babacar.
Seetlu ak mu jëm fu mu jëm day torox nga raw ko ci ndam.
Ku bañ mu dem, ku nangu mu dem ndax. Ni ku bañ mu dem, ku nangu mu dem ndax. Sëriñ Saali woo ko wan fa mu jëm.
Ayca, mu ngi noonu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaye ginnaaw bu ñu leen nuyoo ba noppi tamit, auzu billahi mina seytaani rajim. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di ziar képp koo xam ne rek tubaar fakal la, yaa ngi toog di jàkkaarloog sa télévision RDV, di seetaan sa émission bu mag bi li nga xamante ni tubaar fakal la, moom la diaspora bi di seetaan, moom la Sénégal wërngal képp di seetaan. Waaye tamit nee naa leen 14 régions du Sénégal yëpp moom la ñuy suivre, muy émission ziar. Donc nag dañuy daal di profité rek ci occasion bi di ziar bépp kilifa diine, kilifa aada, kilifa cosaan. En tout cas man Lodia maa ngi lay fekk fi nga nekk, ah naan la jàmm loxo, waaye tamit di la ziar bu baax a baax a baax a baax, di la nuyu ci nuyu gën a sell, muy salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu leen di fàttali rek tubaar fakàlla, démb gisoon ngeen la fi xew, amoon nañ fi benn invité boo xam ne invité de marque la, mu ñëw fi def fi feu, def fi loo xamante ne tubaar fakàlla, yéen ñi seen jëmm bopp di seetaan kontaan ngeen ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Ay ca, mu ngi noonu. Waaye nag ñu ngi ci weer boo xamante ne weeru yërmande la. Ñuy fàttali rek, dañuy fàttalante weeru yërmande, weer boo xamante ne tubaar fakàlla weeru jéggale la, weeru taranga la, weer la boo xamante ne luñ ci ñaan suñu borom rek dinañu ko may si kattanam, si nga xamante ne moom mooy mbaaxam. Waaye tamit du ñu def lu dul ñaan ko rek encore une fois, mbas mi nga xamante ne tubaar fakàlla moo nekk ci dëkk bi, mu nekk actualité ci réew mi, nekk actualité ci àdduna bi. Ñun ñaan, ñuy ñaan suñu borom rek, moom mi nga xamante ne ni moom mooy maa fi samaawaati wal ardi, ñu ñaan ko moom mu daal di fi jëlee li nga xam ne tubaar fakàlla mooy mbas mi. Ah, du ñu def rek lu sukk ci kanamam, ah, di ko jéggalu, di ko ñaan mu daal di génnee mbas mi nga xamante ne moom moo nekk fii ci réew mi. Waaye nag du ñu def lu dul bàyyi ligne bi comme d'habitude rek, ñu koy faral di defee seen biir émission ziar. Ah, 88 la, 628 15 14, nga daal di dugg rek. Tey moom loo ñaan rek ma daal di la koy may, tubaar fakàlla. Waaye balaa boobu damay daal di rek dugg, ñu daal di seetaan ñi nga xamante ne ni benn instant benn clip la, ñu daal di koy may leen ko rek, ñëwaat ci plateau bi. Su ko defee ñu wéyal suñu waxtaan, wéyal suñu émission ziar. Mu ngi noonu, fii rek lay xew sur la RDV. Dem ñëwaat léegi-léegi.
Mustafa وخاتم الأنبياء Yonent Muhammadu Mustafa وخاتم الأنبياء. Yonent bismillah ibtidaay wa Yonent bismillah ibtidaay wa muxtami
Ayca, mu ngi noonu, ayca, mu ngi noonu. Jaajëfal leen bu baax a baax. Tubaar fakàlla, dafa ne am na ku ne ci ligne bi de. Ko salaamaaleykum. Ayca, dem na, mu ngi noonu. Waaye tamit ñu leen di fàttali rek, tubaar fakàlla, seen émission bu mag bi nga xamante ne nii moom mooy ziar, di benn émission boo xamante ne nii moom rek mooy daw ci heure bi, ñëpp nag di ko seetaan, ñëpp nag di ko rafetlu. Waaye nag jàpp leen ne rek li ngeen bëgg rek lañ leen di defal. Waaye nee naa leen damay fekk naqar seen xol rek, dëkkal bànneex ba muy moom ba mu bëri doole, ndax nee naa leen adduna bi moo laaj loolu, dëkk bi moo laaj loolu. Ñu daal di leen indil émission boo xamante ne tubaar fakàlla da ngeen daal di soulagé wu rek, toog, ñu daal di leen di ziar bu baax a baax a baax a baax, jox leen suñu cër, jox leen suñuy wàccuwaay bu baax a baax, waaye di raamat si seen kanam, di sàkkuwaat ñaan bu baax, di leen ñaan ngeen ñaanal ñu, waaye tamit ñu leen di ñaanal, ndax ay ñaanalante lay doon, échange la, mu ngi noonu. Waaye su ko defee rek ñu daal di def 88 628 15 14, nga daal di jàkkaarloog sa xarit, sa doomu ndey Lodja. Donc mu ngi noonu. Asalaamaaleykum, am na ku ne ci ligne bi. Allo, allo. Est-ce que doo wàññi télé bi tuuti?
Ay ca, mu ngi noonu, dem na. Su ko defee rek ngeen daal di wàññi télé yi, ah, dafay am solo. Boo leen wàññee télé bi rek di ngeen mën a dugg, waaye bu fekkee da nga bëgg waa yokk télé bi, bëgg dégg sa bopp, bëgg maa dégg, difficulté day daal di am. Su ko defee nga def 88 628 15 14, nga daal di dugg rek jàkkaarloog sa xarit, sa doomu ndey, comme ni ma ko waxee, Lodja, ah, mu ngi noonu. Waaye tamit dañuy profité ci occasion bi nga xamante ne tubaar fakàlla démb ki nga xamante ne moom mooy Sista Aram. Ay ca, dafa mu ngi noonu, am na ku ne ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Allo, waaw.
Oui, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi ko.
Est-ce que doo yokk baat bi tuuti? Allo.
Maa ngi nii rek.
Waa, dégguma la. Est-ce que doo yokk baat bi wala koor gi moo la jàpp yow?
Allo.
Ah, koor gi la jàpp.
Koor gi jàpp ma de.
Ah waaw, waxal ci kaw ma dégg la kon.
Déedéet. Waaw, allo.
Allo, waaw, maa ngi lay dégg léegi, maa ngi lay dégg.
Na nga def?
Maa ngi sant bu baax, sant suñu borom. Allo. Ayca, mu ngi noonu, dafa mel ni daw na. Su ko defee rek ñu daal di fàttali rek ngeen bàyyi télé bi, mën a déglu téléphone bi, ndax boo dégloo téléphone bi si nga may gën a mën a dégg, autant que nga yokk télé bi bëgg déglu sa bopp day xaw a compliqué. Mu ngi noonu. Waaye nag dañuy profité ci occasion bi, comme ni ma ko waxee rek, ñuy jaale ki nga xamante ne moom mooy Sista Aram, bokk ci kër gi, waaye tamit moom mi nga xamante war fa kàlla dafa ñàkk papam. Ñu ngi koy jaale bu baax a baax a baax, ah, di ko wax ne na ànd ak xolu muñ rek, te xam ne aduna moom boo ci nekkee moom, fàttalikul ne chaque jour rek da nga war a delluwaat suñu borom, ndax Yàlla moom moo ñu moom, ndax dee la njëkk bind, soo ko bind li nga xamante ne tubaar fa kàlla mooy dund. Donc du ñu def lu dul jaale ko, Yàlla xare ko àjjana, Yàlla aj ko ci àjjana firdawsi ci barke Seydina Mohamed, waaye ci barke weer wu tedd bi nga xam ne mooy weeru koor. Donc ñu ngi lay jaale bu baax a baax Sista Aram mi nga xamante ne tubaar fa kàlla dafa bokk ci kër gi. Di ko jaale nag képp koo xam ne fansam la, képp koo xam ne tamit tubaar fa kàlla am di jàmmam nga, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax a baax. Mu ngi noonu, 88 ngay daal di def 628 15 14. Su ko defee rek ñu daal di dugg rek, ma daa nga daal di may ñaan, ma daal di lay may. Su ko defee ñu daan xooli benn clip te ñëwaat, dafay am solo, ndax nee naa leen tey dafa war a yëngu tey. Ayca, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Maa ngi lay ziar. Maa ngi lay ziar. Ayca, dem na, dem na, mu ngi noonu, ligne bee saturé. Ayca, mu ngi noonu, essayé leen dugg rek, tubaar fakàlla, bu ngeen duggee rek ma daal di leen di jël, ndax weerub ziar la, weerub koor la, weerub teranga la, lépp rek ci teranga gi. Mu ngi noonu. Su ko defee ñu dem seeti benn clip ñëwaat, dafay am solo, dëgg neexul. Allo, salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ayca, maa ngi lay ziar, cheikh bi, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Aleykum salaam.
Allo. Dafa mel ne dem na de, ah, mu ngi noonu, dem na. Boo duggaat ñu jël la. 120 15 14 fii ci RDV ak seen émission ziar. Ayca, ñu dem rek ñëwaat, ndax am na solo fi mu nekkoon, am na solo, ñu dem. Allo, salaamaaleykum. Allo. Ayca, dem na. Ayca, mu ngi noonu, ñu dellu rek. Oh.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi yow yokk si yaar.
Ay ca mu ngi noonu, naka mu naka yi tey, mbaa yaa ngi si jàmm?
Ñëw. Jàmm rek.
Ana waa kër ga?
Waaw. Ñu ngi fi.
Naka waa koor gi?
Man a xeetu mbaax mbaax yooyu moo taxoon may woote.
Ah.
Waaw, ñu ngi. Man a xeetu mbaax mbaax yooyu ngay joxe de moo taxoon may woote noonu.
Est-ce que doo ma wàññil télé bi tuuti bi bu fekkee mën nga maa may son fii nga may ma son, est-ce que doo ma wàññil télé bi tuuti?
Wàññi télé bi.
Waaw.
Ah.
Wàññil ma télé bi tuuti rek.
Wàññi naa ko, waaw, wàññi naa ko.
Aïcha, waxal ma dégg la.
Waaw, ma ne dama ne.
Aha.
Xeetu mbaax mbaax yooyu de moo taxoon may woote daal.
Aïcha, waaw, ñu ngi lay dégg.
Waaw, xeetu mbaax mbaax yooyu moo taxoon may woote.
Xeetu baax baax yi.
Waaw.
Aïcha, yan xeetu baax baax la noonu?
Ah.
Yan xeetu baax baax la, lan nga bëggoon?
Man de loolu ci xéewale rek.
Aïcha, mu ngi noonu, dinaa la xéewalal bu baax a baax, après dinaa la xéewalal yow incha allahu rabbi, dégg nga yaay booy?
Ah.
Aïcha, déglul li, déglul li, déglul li ma lay may, déglul.
Waaw, maa ngi lay déglu.
Déglul.
Maa ngi déglu.
Ndeysaan. Yaa booy, déglul li maa ko def ci koor gi. Waaw waaw. Allo, salaamaaleykum. Ayca, dem na, mu ngi noonu. Waaw.
Yonent Muhammadu Mustafa wax leen Muhammadu nabi kenn la wa xaatimul anbiya. Mustafa wa xaatimul anbiya. Yonent Muhammadu nabi kenn la wa xaatimul anbiya. Yonent Muhammadu Mustafa wal xaatimul anbiya. Yonent Muhammadu Mustafa Nabi Muhammadu Mustafa
Waaw.
Rasulullah lanu yaakaar. Ya Rasul.
Allo, salaamaaleykum. Allo. Ayca, mu ngi noonu, daw na.
Keroog Rasulullah lanu yaakaar. Seydina Muhammad la yaakaar. Mami Sadal wara lanu yaakaar.
Stop.
Mami Sadal wara lanu yaakaar. Cheikh na Cheikh.
Allo, salaamaaleykum.
Cheikh na Saadu jaarama.
Allo.
Ay yongaloolu jaarama. Cheikh na Seydi ma way la jaarama. Mami Cheikh Al Khalifa jaarama. Mamu Cheikh Al Wuluna jaarama. Mami Cheikh Adrame jaarama.
Ayca, mu ngi noonu. Ayca, nee naa leen, ayca, dafa mel ne am na ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo, allo, salaamaaleykum. Ayca, mu ngi noonu, daw na. Ligne bee saturé, tubaar fakàlla, ligne bee saturé, waaye ñëpp dañoo bëgg a dugg, ndax nee naa leen benn émission la boo xamante ni tubaar fakàlla yéen a ko moom. Confinement la ñu wax, waaye jàpp leen. Acca, mu ngi noonu. Salaamaaleykum.
Maa ngi tudd Malick Tine, di wootee Sandiara.
Waaw, Sandiara, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu wér a wér.
Naka Sandiara?
Waaw, ñu ngi nii rek, ñu ngi leen di ziar bu baax waaye.
Ayca, ñu ngi nangu ziar bi bu baax a baax a baax a baax baax, di ko séddale waa kër gi yëpp.
Alhamdulilah kay.
Ah, naka yitte yi? Mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax kay.
Nu ngeen def ak mbas mi foofu?
Ñu ngi rafetlu ziar bi bu baax.
Ayca, waaw.
Di naan yal na Yàlla nangu ziar bu wér waay.
Amin, amin, amin yaa rabbal alamin.
Waaw, di ñaanal réew mi yëpp, di ñaanal ñëpp, àdduna bi yëpp.
Amin waay, amin.
Jafe-jafe yi am ci àdduna bi, Yàlla saafara ko ci jàmm ak salaam.
Amin yaa rabbal alamin.
Alhamdulilah. Donc pour ziar sama mbokk yëpp, waa Sandiara yëpp, maa ngi doon ñaan nga tegoon benn yaa Binta Thiam quoi.
Ah, Binta Thiam.
Waaw, Binta Thiam.
Binta Thiam daal nga bëgg a ziare waa Sandiara.
Voilà, jërëjëf.
Aha, incha Allahu rabbi dinaa la ko jox, waaye maa ngi rafetlu sa woote gi bu baax yow it.
Waaw.
Waaw, di nuyu waa Sandiara gi yëpp, incha Allah.
Jërëjëf waa, jërëjëf.
Ay ca, jërëjëf, kontaan naa bu baax a baax a baax.
Merci, maa la gën a kontaan.
Ay ca, jaajëfal naa la, jërëjëf.
Ok.
Ay ca, mu ngi noonu, tubaar fakàlla, ñuy ziar ñëpp koo xam ne rek yaa ngi yeewoo foofu sa Sandiara, waaye tamit di ruxus ba diwaanu Touba, di ziar sama waajooju nga xamante ni mooy Mor Ndiouk. Mor, maa ngi lay ziar, Mor Ndiouk, taalibe sëñ Abdou Salam jënn bi, borom jënn ak la gën, maa ngi lay ziar, borom or yi, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye tamit di ziar képp koo xam ne rek yaa ngi yeewoo Touba, waaye tamit waa Daaru Mbar nan, maa ngi leen di ziar, fàttewuma leen, ndax chaque jour yéen a ngi teewlu émission bi. Waaye tamit di ziar képp koo xamante ne tubaar fakàlla, dafa mel ne am na ku ci nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo. Ayca, mu ngi noonu. Su ko defee rek, sans plus tarder, ñu maye ki nga xamante ne nii moom mooy woote foofu si Sandiara, ñu may ko Fat Bintou Thiam bi rek, teg ko ci loxoom rek, mu ziyaare ko waa Sandiara. Mu ngi noonu, ñu dem seeti ko ñëwaat. Waaw, ndeysaan.
إن الضريح لروض القطب ذاك أبو الفيض الإلهي أبو العباس أبو العباس أبو العباس نبراسي. يا طيب رائحة الأرداف من نشر الرياحين ونسرين والآس والآس.
Allo.
Allo, oui, maa ngi lay ziar.
Naa def.
Est-ce que doo wàññi télé bi tuuti rek?
Allo.
Allo, oui, maa ngi lay ziar. Naka yi tey? Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Naka foofu nga nekk?
Mu ngi neex rek.
Fan nga nekk ni yow? Fan nga nekk ba muy neex nii?
Man maa ngi Daaru Waxaab.
Daaru?
Daaru Waxaab.
Daaru Waxaab.
Waaw.
Ayca, naka foofu? Mbaa foofu tàngur rek?
Tàng bu yem rek.
Ah, tàng bu yem rek, mais koor gi mu ngi neex.
Waaw.
Ah, loolu doy na waar. Kon te maa ñëw foofu wooree foofu bokk.
Maa bëggoon nga may ma son Masalikul Jinaan.
Ah, Mohamed Niang, Masalikul Jinaan.
Waaw.
Kan ak kan nga koy may?
Waaw.
Kan ak kan nga koy may? Kan ak kan nga koy may?
Sama yaay.
Ak kan?
Ak sama papa.
Ak kan?
Ak ñoom sama tata.
Ah waaw, kon dégg nañ la bu baax a baax, dégg nga.
Waaw, merci.
Aïcha, merci beaucoup à toi aussi, bonne journée. Aïcha, mu ngi noonu, su ko defee ñu dem seetwaat Maam Binta bi rek daal di ñëwaat, day am solo.
بدر الدين وارث من قد خص سبع المثاني دون أحس.
قطب الوجود
تاج العارفين
ومن مقامه
كان محفوظا.
قطب الوجود
وتاج العارفين
من مقامه
كان محفوظا. ذاك أبو العباس الكبريت الأحمر والقطب المكتوم والبرزخ المختوم والهمام الأفخم والعيلم العلم أبو الفيض السمداني أحمد بن محمد التجاني رضي الله تعالى عنه. هذا المقام.
Allo, allo, wàññil télé bi.
Allo oui.
Oui, maa ngi lay ziar.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax, sant bu baax waay. Allo.
Allo oui.
Maa ngi lay ziar.
Ah, ñoo ngi doon ziar, émission bi neex na de.
Ayca, merci beaucoup, jërëjëf. Fan nga may woowee ni?
Ah.
Foo may woowee?
Maa la woowee Diourbel.
Diourbel, naka waa Diourbel?
Ah, Diourbel moo ngi nii di neex rek.
Ah waaw, foofu Diourbel moom neex na moom, man xam naa ci dara.
Ah.
Waaw.
Ah, neex na tuuti de.
Ah waaw, non, dafa neex bu baax sax, neexul tuuti sax, mais dafa neex bu baax.
Waaw.
Aïcha, lan nga bëggoon ma tegal la ko, ma ziyaare la ko?
Kan man?
Waaw.
Ah, benn son Mouhamed Niang rek.
Ah, Mouhamed Niang.
Waaw.
Ah, moom daal nga bëggoon ma ziyaare la ko, jox ko waa Diourbel gi yëpp.
Waaw.
Waaw, incha Allah dinaa la ko jox léegi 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 léegi, mais yéen a ngi ci koor gi foofu quand même.
Waaw, incha Allah tout à l'heure maa ngi xaar.
Ayca, Mouhamed Niang la bëgg, mu ngi noonu. Su ko defee rek dinañ la may Mouhamed Niang bi ci kanam tuuti tuuti, waaye tamit dinañ la ko jagleele. Su ko defee ñu dem seetwaat Maam Binta bi rek ñëwaat, ndax am na solo li muy woy, am na solo trop. Mu ngi noonu, am na solo lool lu muy woy, te war fa kàlla. Ah, ma koy may ñi nga xamante ne ñoom ñooy charge diini yi, may ñëpp ñi nga xamante ne ni ay taalibe Cheikh lañ, maa ngi leen koy jox. Mu ngi noonu, jox leen ko bu baax a baax a baax. Ayca, di ziar képp koo xam ne rek, ayca, waaw.
خليفة المصطفى تنمو سرائره
Ndeysaan.
تسري من الله.
Waaw.
تسري من الله الله.
Ayca, allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar.
Yaa sëñ bi, maa ngi RDV wala.
Naka yi tey nga ne?
Dama bëgg a participer ci émission ziar bi.
Ayca, participer, participer, yéen a ko moom, seen émission la. Wax leen lu leen neex, def leen lu leen neex.
Salaamaaleykum.
Ñu ngi lay ziar, maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Sëñ bi, maa ngi lay ziare.
Maa ngi delloo ziar bu baax a baax.
Ah, maa ngi rafetlu émission bi, neex na trop.
Ayca, merci, merci beaucoup, jërëjëf.
Ñoo ngi koy taaxirlu bu baax a baax.
Ah, incha Allah. Fan nga dëkk yow? Fan nga may woowee ni?
Maa ngi lay woowee.
Ah, allo, allo, allo. Waaw, mu ngi noonu, dem na. Su ko defee rek boo duggaatee ñu jël la. 88 la 628 15 14. Waaye tamit du ñu def lu dul ziar képp koo xam ne rek.
ومن بأبي العباس يضحك، ومن بأبي العباس يضحك يوم لا ترى الناس إلا بين باك وضاحك. قد جئت يا ملجئي للباب لا بسماء ما قد كنت تعرفه إني به القاسي. كن شيخنا آخذا لأمنا لعبدك في يوم اللقاء فلا يوم لأم.
Ay ca, mu ngi noonu. Allo, salaamaaleykum. Allo.
Ay salaam.
Maa ngi lay ziar, cheikh bi.
Ay dolli ziar.
Naka yite? Mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaye sant, alhamdulilah sa.
Na ngeen def ak coono?
Waaw, sant rek.
Fan nga may woowee nii?
Maa lay woowee Grand Yoff.
Grand Yoff, naka waa Grand Yoff?
Waaw, Grand Yoff ñu ngi di la bëgg tout le temps.
Oui, naka koor gi foofu? Mbaa mu ngi neex bu baax rek?
Waaw, kon instant yii ñu ko ndax nag ñu waa ñu bëri quoi, gis naa buy jàkkaarloo yow koor gi day xaw a wàññeeku quoi.
Ah, dëgg neexul, dëgg neexul. Lool laa bëgg, maanaam ngeen di jàkkaarloog man rek may wàññi seen.
Wallaahi di la ziare ko wallaahi.
Ay ca, kontaan naa nag, kontaan naa vraiment.
Bon, ñoo gën a bëgg, ñoo gën a bëgg. Kon li ma la daal naa en tout cas.
Aha, jaajëf.
Mais naa ko quoi, naa ko quoi.
Ah waaw, d'accord, incha Allah.
Mais tuuti rek Sadbu Samb daal bu jaaroon daal.
Sat bu Samb. Ok, mel ne daw na. Après moom nee na Sat bu Samb la may daal di ñaan, dinaa la ko jox léegi léegi. May jaajëfal képp koo xam ne rek yaa ngi yeewoo foofu ca fële nga xamante mooy Grand Yoff. Ah, am na solo. Nee na ñu man maay dàq seen koor. Ah, comme ni gars yi di wax, man maay dàq seen koor. Waaw, noonu lay demee, parce que looloo tax ñu indil leen ziar. Ah, parce que ne fekk naqar seen xol rek dëkkal bànneex, bëgguñu ngeen am benn jafe-jafe wala dara. Soulagé wu leen rek, toog leen moom leen seen bopp, jàkkaarloog seen télé, seetaan ziar. Waaye tamit dañuy jaajëfal ñi nga xam ne ñoo nekk également ci Facebook bi di seetaan sunu page RDV Sénégal. Donc ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Bàyyi leen ma commentaire rek, bu ma paree dinaa wax ak yéen. Mu ngi noonu, am na ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ayca yaay booy, dimbali ma nga wàññi télé bi rek, maa ngi lay dégg, maa ngi dégg sama bopp foofu.
Sëñ bi, ñoo ngi lay ziar.
Ayca, dolli naa la ziar bu baax a baax a baax, maman.
Ah, ñoo ngi rafetlu émission bi, neex na trop, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi koy teewlu bu baax a baax.
Ayca, jërëjëf, jërëjëf. Lu leen neex rek neex na ma man.
Waaw, neex na ñu ma, wax dëgg Yàlla. Yàlla ñu Yàlla boole yiw wi, ñun ñëpp ñu bokk ko.
Amin yaa rabbal alamin, amin. Yàlla na ko sunu borom def.
Waaw, maa ngi ziar sama mbokku jullit bi yëpp, di ko commencé it yow.
Aha.
Waaw, émission bi moom neex na. Ñoo ngi ñaan nag Aboubacry Samb, Aboubacry Samb nga may ñu ko.
Aboubacry Samb.
Waaw.
Incha Allah dinaa la ko may léegi. Fan nga may woowee?
Maa lay woowee Diourbel.
Diourbel.
Waaw.
Ayca, dinaa la ko jox léegi léegi, incha Allah.
Ok, merci.
Ok, jërëjëf.
Ayca, mu ngi noonu, jaajëfal képp koo xam ne rek yaa ngi wootee foofu ca Diourbel, waaye tamit 88 la 628 15 14. Ñu dem seeti ki nga xamante ne tubaar fakal la, moom mooy Mouhamed Niang, ah Bakk Masalikul Jinaan fii ci biir Dakar. Ayca, mu ngi noonu, ñu daal di koy seeti rek, ñëwaat ci plateau bi. Ma may ko ñëpp ñi nga xamante ne ay soppey Mouhamed Niang lañ, waaye tamit di ay taalibe Serigne Saliou, di ko may murit yëpp, Tijaan yëpp, Xaadir yëpp. Mu ngi noonu, ñu dem.
Ndamal julit yaa ngi Sagub murit yaa ngi
Masaalikul Jinaan. Masaalikul Jinaan.
Ndamal julit yaa ngi
Masaalikul Jinaan.
Sagub murit yaa ngi Ndamal julit yaa ngi
Masaalikul Jinaan. Masaalikul Jinaan.
Sagub murit yaa ngi
Masaalikul Jinaan.
Ndakaaru yaa am saas
Masaalikul Jinaan.
Musal na laak say taas
Masaalikul Jinaan.
Fu Bamba jaar ñuy raas
Masaalikul Jinaan.
Barkem baraw nay xaas Ba saxaar ga dekkee Ndar
Masaalikul Jinaan. Masaalikul Jinaan.
Jawal Dakar ci nar
Masaalikul Jinaan.
Ndigal sabab nay tooñ
Masaalikul Jinaan.
Liggéey ba jot na waay Alxames la raay bi teer
Masaalikul Jinaan. Masaalikul Jinaan.
Keroog la woor ci leer
Masaalikul Jinaan.
Keroog ba janti soo
Masaalikul Jinaan.
La aksi li tiisoo Mu bëggoon a jàpp ak naan
Masaalikul Jinaan. Masaalikul Jinaan.
Julleek fanaan ci njaam Ne suut la ndaw li ñëw
Masaalikul Jinaan. Masaalikul Jinaan.
Ni wuyul sëriñ bi yow Ñu jël dugal cib néeg
Masaalikul Jinaan. Masaalikul
Allo, salaamaaleykum.
Bu bon te xeeñ cam li.
Allo.
Aleykum salaam.
Maa ngi lay ziar.
Aleykum salaam.
Maa ngi lay ziar.
Émission ziar.
Waaw, Aïcha, mu ngi noonu, benn la ci émission yi.
Ñi wootee Tiwaawan.
Tiwaawan, dimbali ma rek nga wàññil ma télé bi.
Ñi wootee Tiwaawan.
Aïcha, Tiwaawan fan ci Tiwaawan? Carrefour wala fan wala Sans Course ba?
Médine, Médine.
Ah, Médine.
Émission bi neex na.
Te gën maa wàññil télé bi rek, gën maa wàññil télé bi rek, s'il te plaît, dama la ko ñaan.
Émission bi neex na trop.
Aïcha, merci beaucoup, jërëjëf.
Ñu ngi ñaan Aboubacry Samb.
Aboubacry Samb.
Waaw.
Waaw, incha Allah dinaa la ko may léegi léegi, kontaan naa ci yow.
Waaw, ñu ngi suivre émission bu baax ak xale yi.
Aïcha, mu ngi noonu, émission bi seen émission la, yéen a ko moom, yéen a ko moom, tubaar fakal la.
Neex na trop, macha Allah.
Aïcha, jërëjëf, jërëjëf, boo leen kontaanee rek kontaan nañ.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Aïcha, mu ngi noonu, merci beaucoup, jërëjëf.
Ok.
Aïcha, Aïcha, ñu dem seetiwaat ko Mohamed Niang, mu ngi noonu, Masalikul Jinaan.
Tey sant
Masaalikul Jinaan.
Cheikh Bamba moo moom ngor
Masaalikul Jinaan.
Wa bi tutuxi laylati Bi sexri mooy waaji
Masaalikul Jinaan. Masaalikul Jinaan.
Isa zakartu salikal
Masaalikul Jinaan.
Mabita Yàlla fay
Masaalikul Jinaan.
Danaa la way ba ñépp xam ni doo fi maas. Danaa la way ba ñépp xam ni doo fi maas. Ba Yàlla mi tegee njaayam ma kenn jëndul. Moroomante woo borom Masaalikul Jinaan.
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 Jumaa ji mat na, Yàlla fay na la mbiram. Yonent beeg saaba yi ahlul badar. Wali yu xutbu yi murit yi ñépp a ngi. Deseetul payoor ku am yaa ko teral.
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 Acanta war Ndakaaru Mbàkkiyu sagul. Jëwriñ ju mat nga saf nga Cheikh yowoon doxal. Bul geesu lu dul ndigal, sëriñ bi gërëm na la.
Bul geesu lu dul ndigal, sëriñ bi gërëm na la.
Bul geesu lu dul ndigal, sëriñ bi gërëm na la.
Bul geesu lu dul ndigal, sëriñ bi gërëm na la.
Sëriñ bi man dama fi gisul fii sa nawle it. Du réew mi le du réew yi nu wër Ahmadul Xadim.
Sëriñ bi man dama fi gisul fii sa nawle.
Waaw.
Du réew yi le du réew yi nu wër
Signé, tamponné, cachet.
Sëriñ bi, man dama fi gisul fii sa nawle.
Waaw.
Du réew yi lee, du réew yi ñu wër Ahmadul Xadim.
Réussir nga yow, gañe, indi ndam, kenn déggul soso. Yow rek a sañ ci ñun, sunu yépp yaay borom.
Sëriñ bi, man dama fi gisul fii sa nawle. Du réew yi lee, du réew yi ñu wër Ahmadul Xadim.
May nañ la nit ñi, may la jinne yeeg malaaka yi, ba jox la alwara ngi yërëm ñépp jàlle noo.
Sëriñ bi, man dama fi gisul fii sa nawle. Du réew yi lee, du réew yi ñu wër Ahmadul Xadim.
18 safar waree fu murit baa ngi nii jëfal, magal ko war na doore ginaar baaba ci bugaleem.
Sëriñ bi, man dama fi gisul fii sa nawle.
Waaw.
Du réew yi lee, du réew yi ñu wër Ahmadul Xadim.
Lilee fi gën ci bis bu ñu lay sant yow murit, kuy wàlli sab tëgul bile bis rekk a cin kësal.
Sëriñ bi, man dama fi gisul fii sa nawle. Du réew yi lee, du réew yi ñu wër Ahmadul Xadim.
Baneexu bis ba waa safara ngay yëgub teral, ñoon aajana ngi sant ndoleen laa ngi cey safar.
Sëriñ bi, man dama fi gisul fii sa nawle.
Waaw.
Du réew yi lee, du réew yi ñu wër Ahmadul Xadim.
Nañu ko magal waay.
Bégal, mbégte mooy mbégum ku ne.
Bis bi sa fet la.
Bégal, mbégte mooy mbégum ku ne.
Nañu ko magal lii.
Bégal, mbégte mooy mbégum ku ne.
Bis bi sa fet
Allo, salaamaaleykum, salaamaaleykum, allo. Ay ci mu ngi noonu, daa mel ne daw na de. Mu ngi noonu, 88 le 628 15 14, nga daal di dugg rek, ma daal di koy may. Mu ngi noonu. Allo, salaamaaleykum. Ay ca daw na. Waaye tamit du ñu def du jaajëfal gars yi seetaan. Mu ngi noonu, liñ bay satiré rek, su ko defee boo leen duggee rek ma daal li koy jox. Waaye Mouhamed Niang bi dama koy jox sama grand, sama xarit Mor Ndiaye. Ah, mu ngi noonu, l'homme de social, borom yëmbal, nee na social rek ko tax a jóg. Mu ngi noonu, dama la koy daal bu baax a baax, Mor Ndiaye. Ñu mu ngi noonu. Ay ca président, ziar nañ la bu baax a baax a baax. Su ko defee rek ñu dem seeti ki nga xam mooy Aboubacry Samb. Waaye tamit allo, salaamaaleykum. Allo, allo.
Allo.
Oui, maa ngi lay ziar.
Waaw.
Naka yitey? Maa ngi lay ziar. Sant bu baax, alhamdulilah. Allo. Ah, dafa mel ni dégg-dégg bi neexul. Ah, mu ngi noonu, daw na. Su ko defee rek, allo, oui.
Allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Allo.
Maa ngi lay dégg. Ayca, daw na. Su ko defee rek boo duggaatee ñu daal lay jël 88 628 15 14, ñu dem seeti ki nga xam ne tubaar fakàlla, ah, kenn dootu ko présenté, kenn dootu ko présenté réew mi. Su ko defee ñu dem seeti ki boobu ñëwaat, koo koy Sadbou Samb. Mu ngi noonu, ñu dem, mu ngi noonu.
Yàlla ñu sàkk, moo ñu moom, zul jalaali wal ikraami. Xanaa xamuleen ni Yàlla moo ay ci sëriñ yi, Yàlla moo ay ci buur yi, borom doole yi. Yàlla xamul leen, da leen di rey, ndax moom mooy buur Yàlla. Seex Saad bu nee na xaala seexuna Seex Saadu la bi doomi seexina Seex Mamad Baadal nee na zabit imaani ya haribal faraji ya man ahata ilmo bi tazraji wa bil yaqini zabit al imani. Saad bu nee na bi xaqi zaatika wa bil qur'ani wala تغير ربنا لعزتي إن فارقت رؤيا ونعوتي إذا الحبيب يا لطيف قد فين فعافني يا ربنا من الفتن والقبر لا يدمني يا نافع إلا بود ما يراه راجع أو سي جوابا بسرور ربنا لدى سؤال الملكين وفيما. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، يا لا إله إلا الله، لا إله Wala Seydina Abbas rakku Seydina Waseynu moom rek a naan ca gaaña, ndax benn dexa fa nekkoon ku ñuy wax Maawul Furaat. Fab nanu 6000 nit baareen leen dox, kenn mënu faa naan ca waa kër yeneen marwaa ngeen di bëgg a rey. Keroog la Seydina Abbas jàkkaarloog noon ya di xeex ak ñoom bare ji ñoom junni noon ya naan ko bàyyi mu naan, ndax daa doonu ñambaar ci baayam Seydina Aliyo, ci baayam Seydina Aliyo, ci baayam Seydina Aliyo. Keroog Abbas rek a naan moom ak fasam wa ca Karbala. Xoola bak Abbas tànqee mbuusam ma di yóbbul waa kër yeneen ngir ñu naan ca ndox ma.
Mu ngi noonu, ñu àndoon ak ki nga xam ne war fa kàlla moom mooy Sambu Samba, ah way ci Karbala. Waaw, mu ngi noonu, dëgg neexul. Woo ci way ci tamit ay saxaaba, way ci tamit ay yeneen, mu ngi noonu. Waaye su ko defee rek ñu daal di bàyyeekoo fii rek. Wax naa leen ko léegi léegi, ndax nee naa leen lu neex du doy. Ah, li nga xamante ne tubaar fakàlla émission ziar, ñëpp ñëpp si bëgg a dugg, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi doon essayé dugg te mënuñoo dugg. Waaye suba incha Allah wala fii ba lundi, bu ngeen bëggee dugg rek di ngeen dugg ci 88 628 15 14. Mu ngi noonu. Son bi nag dama koy daal di jagleel sama xarit, sama doomu ndey nga xamante ne tubaar fakàlla mooy sunu sërif, mooy sërifu kër gi, ah kookoy Njoon ay dara, koy sunu journaliste bu mag bi, tubaar fakàlla dama koy daal di jagleel loolu rek. Waaye itam c'est également ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk rési Yaya, maa ngi lay ziar. Waaye tamit di ziar kooku Bibi Pro Ousmane, maa ngi lay ziar également. Waaye tamit Sow bàyyiwuma la, ah ayca mu ngi noonu. Xaalis sama cameraman non, maa lay ziar. Ayca mu ngi noonu. Su ko defee rek ñu wanaat leen li ñu def nii, tubaar fakàlla xam ne Adama Diédhiou tout le temps mooy génn fii, borom marque Aga 3C, génnaat fii rek, tubaar fakàlla mu ngi noonu, numéro mu ngi noonu, ah da ngay def 77 666 62 91. Adama Diédhiou comme d'habitude rek, mu ngi noonu, borom marque Aga 3C. Nee na ma del yàgg si 3C bi, mu ngi noonu. Du ñu def bàyyi leen ba suba incha Allah. Suba nag dama am invité de marque laa leen wax de, invité de marque incha Allah. Bu subaa di ngeen gis beneen facette, di ngeen gis lu doy waar. Waaye nag du ma leen wax tur bi, damay bàyyi ba suba, su ko defee ñu xoolandoo xamandoo kan la. Kon nag mu ngi noonu, coowal cin du matt mi du ndox mi, waaye ki xam bi woon mi la, neexul ba neexul, waaye coow li fii la. Ayca mu ngi noonu, ñu dem ayca.
Borom jàppandal, borom lagal ak dookaan, borom daara njurul. Tey ji ci suuf si la yeeg Sëriñ Saaliw, ki lee yor jikko yi Cheikh Bamba ak booleeg bu Mustafa Sëriñ Saaliw. La ilaha illallah, Mbàkke bëgg naa la. Tey ji ci suuf si la yeeg ki lee yor jikko Cheikh Bamba booleeg bu Mustafa, borom jàppandal xabaan, borom laagaan ak lukaan, borom daara yi njurul, borom maylul mara, Sëriñ Saaliw. La ilaha illallah, Mbàkke bëgg naa la. Cofeel bi ma am ci moom ba tax ma koy waye, Sëriñ Saaliw Mbàkke bëgg naa la.
Ma am ci moom ba tax ma lay way, Sëriñ Saaliw Mbàkke bëgg naa la.
Cofeel bi ma am ci moom ba tax ma koy way, Sëriñ Saaliw Mbàkke bëgg naa la.
Bi ma am ci moom ba tax ma lay way, Sëriñ Saaliw Mbàkke bëgg naa la.
Man Abubakar mu Sëriñ Babacar, maa ngi fent way Sëriñ Saaliw.
Saliou Mbàkke bëgg naa la.
Bi ma am ci moom ba tax ma lay way. Sëriñ Saliou Mbàkke bëgg naa la.
Baayu Sëriñ Cheikh Saliou moom la meen xol yi. Sëriñ Saliou fii laa la def.
Cofeel bi ma am ci moom ba tax ma lay way. Sëriñ Saliou Mbàkke bëgg naa la.
Baayu Soxna Waalo, baayu Moomi Saliou, borom Tanzil fii laa la def.
Cofeel bi ma am ci moom ba tax ma lay way. Sëriñ Saliou Mbàkke bëgg naa la.
Xàll nga xel xool ba def fay daara, yar nga ndongo yi Sëriñ Saliou.
Cofeel bi ma am ci moom ba tax ma lay way. Sëriñ Saliou Mbàkke bëgg naa la.
Baayu Bay Galas, baayu Mam Jaara, Cheikh Abdul Karim Mbàkke bëgg naa la.
Cofeel bi ma am ci moom ba tax ma lay way. Sëriñ Saliou Mbàkke bëgg naa la.
Keroog ba mu demee, man de waaru naa, maa ngi yuuxu naa Sëriñ Saliou.
Cofeel bi ma am ci moom ba tax ma lay way. Sëriñ Saliou Mbàkke bëgg naa la.
Keroog ba mu demee, man de yuuxu naa, maa ngi yuuxu naan Sëriñ Saliou.
Ci moom ba tax ma lay way. Sëriñ Saliou Mbàkke bëgg naa la.
Borom jàppandal, borom ñi mi ngeen, dama xamul fu ma koy gisee ne ko maam boy, man abu dama laa bëgg.
Li xaadati wujudi wal masaali.
Sëriñ Saliou.
Bi tey wal jismi wa inni Saliou.
Li xaadati wujud wal masaali bi tey bi wal jismi wa inni Saliou.
Li xaadati wujudi wal masaali. Bi tey wal jismi wa inni Saliou.
Borom njowaan ga teroon Bi tey wal jismi wa inni Saliou.
Murid ndigal, murid ndigal. Li xaadati wujudi wal masaali. Bi tey wal jismi wa inni Saliou.
Lu ñu njaag ni jaaga xam na Saliou. Bi tey wal jismi wa inni Saliou.
Li xaadati wujudi wal masaali. Bi tey wal jismi wa inni Saliou.
Bi Bamba naan aw ma doom Saliou taxul woon. Bi tey wal jismi wa inni Saliou.
Li xaadati wujudi wal masaali. Bi tey wal jismi wa inni Saliou.
Borom jàppandal, borom ñi mi ngeen, dama xamul fu ma koy gisee ne ko maam boy, man abu dama laa bëgg.
Bismilaay tey ma baax.